Di nuyu Oustaz Samba Diop, bokk ci sama daayira muy daayiratul mustarshidin wal mustarshidat bu sama kilifa Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Ñu ziar ko, ziar bokk yi mu àndal yépp, nuyu itam sunu waa kër Maam Borom Touba yi nga xam ni ñi ngi fii di taaral jataay bii. Lu kër Seydil Xaaji Malick moom, bu waa kër Maam Borom Touba taxawee moomatu ko, waa kër Maam Borom Touba ko moom. Lu kër Maam Borom Touba moom, bu kër Seydil Xaaji Malick taxawee ñàkk na ko, kër Seydil Xaaji Malick ko moom. Te loolu du ay bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi rek, bàyyi ko. Te loolu du ay wax, ay jëf la. Te loolu moo yore Sénégal. Ba sëriñ bi xam ngeen ni presque àdduna bi yëpp a ngi tàkk. Moo tax na ngeen def ñaan, ay du yem ci bopp borom, ay du yem ci bopp borom de. Gis nga Covid bii bi mu fi jaaree, loo ko bañ bañ bañ, loo ko weddi weddi, li mu fi def ci yàqute yàqute kenn xamul nu mu toll. Iran ma ngay dal ak Israël te xamuñu fan la jëm. Nañu ñaan ba mu bañ ñoo impacté ci économiquement wala ci dara. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm ak dal. Dama ni loolu sunu waajur yi, sunu mag ñi, sunu maam yi ñi ngi koy doxal. Sëñ Moustapha Saliou bërki démb bu yàggul la fi jóge, xalifa bi yebal ñu ñu dem jaale ji ko. Ba ñu demee dañ ko faf soppi, dañ ko faf soppi. Njaal ma dafa meloon ni feet, ndax teraanga ju bare ak teertu bu rafet. Sëñ Cheikh Saliou, sëñ Muntaxa, sëñ Bass Abdou Khadir, c'est-à-dire daanaka lépp luy njabootu maam Borom Touba keroog génn nga yëg ni tey kër maam Borom Touba ñëw nañu, mooy kër maam Seydi Hadj Malick. Sëñ bi dama ni lii mënuñoo wax ba yàq ko, lii du fi jóge parce que mag ñi dañ koo bàcc ba pare te lii moo téye Sénégal.
لم يبدو مثله مصطفى محمد سرا وجارا في برايا سمدي مدى لنا الإسلام والكفر معا وبالنسيئة لكل سمها يقود بسائر والباطن من أتاه لله في كل زمن خدمته عن الخيوب أصابات والاستقامة وسوا وعباد لبان كون المصطفى مصطفى مصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا خدماه فوق كل رقبة من استخار الخر كل من حبا محمد مثاله لم ياتي فيما مدى وأبدا لا يأتي.
Jërëjëf. Macha Allah.
ثبت أن ربنا لم يريد مثلا له فمثله لن يريد. لا سيادة لا البراها يوم ألست ولد صفا. يا رسول الله هو النبي والرسول والخليل وهو خبيب والإمام والدليل.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la. Noonu itam la ñuy nuyoo suñu bokki bopp yële ca Kawlax, suñu waa kër Maam Cheikh Al Hadj Abdoulaye Niass, waa kër Baye, di nuyu xalifa bi, di leen ñaanal Yàlla moom itam yal na Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yokk wéram, defal ko suñu waa kër Maam Raan, xalifa bu bees bi ñëw ba dem, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, yokk leeram. Waaye moom mi ñëw nii bees, Muhammadul Amin, yal na Yàlla samp ko fi samp gu wér ak xelam, bàyyi ko xelam, Yàlla guddal fanam, mu yàggan fe yàgg ñi ko fi jiitu lool. Defal ko it sunu bokki bopp yii ci sunu wet, di waa kër maam Amari Ndaak, di waa Canaba. Yal na Yàlla sàmm leen, taxawu leen, ndax ñoom itam mbokki Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour lañu. Waaye ziyaara suñu sëriñ, sunu lépp, nga xam ni kër Seydil Hadj Malick lu ñu am kër Cheikh Omar a tax, muy Cerno Bachir. Yal na Yàlla guddal fanam, moom ak njabootam gu baax kii ko Yàlla jox, ñoom Cerno Madaaneeg seeni rakk ak ñëpp, njabootu kër Mam Cheikh Omar Fouti yëpp. Ñaanal xulafa u yi nekk ci biir réew mi, yal na Yàlla taxawu leen, yokk seen wér, sàmm leen. Ñaanal Yàlla suñu bokk yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, muy njiitu réew mi, le président de la République Alxaaji Bassirou Diomaye Diakhar Sy. Bu ko kenneeti Diomaye Faye, Diomaye Si, amul benn fayen bu fi santati fay, ñëpp si. Bu ñu yéexee rek mu def ñu ay fayen, loolu lay bañ. Ñu ziar leen, ziar premier ministre am Hadj Ousmane Sonko, nuy suñu mbokk jolof-jolof, président assemblée Hadj Malick Ndiaye, di turandoo maam Seydi Hadj Malick, di njaboot. Nuyu mboolem gouvernement bi yëpp, ñaanal leen Yàlla. Li sama baay daan wax, boo amee sa ëmb ci gaal, bul ñaan ëmb bi mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc. Kon kii joow sunu gaal nag, war nañ koo ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ak kàttan, Yàlla indi xéewal. Ñaanal parti yeeg ñiy def politique te nekk ci dëkk bi yëpp ak syndicaliste yeeg tout, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, déggoo am, jàmm am, wuute xalaat mën na am, waaye réeroo mën na ñàkk. Wuute xalaat mën na am, kii ñëw ni lii, kii ñëw ni lii, daan na am ci yonent yi, loolu wàññiwul dara, ndax loolu moo lislaam ñoo ànd. Waaye réeroo moom baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi ba réeroo bañ a am. Nuy chef de village yi nga xam ni ñoo ŋànk gox bii, di ñetti chef de village yi, di ko jaarale ci seen porte-parole bi ñëwoon sànq, di ko sant, di mujje nag ci suñu meeru bopp bi toog, xaaj Maguette Mbaye, yal na Yàlla fay ko. Maguette, jërëjëf, yal na Yàlla gën la barkeel, Yàlla gën la dooleel. Li nga wax fii sànq, Ku bëggul sa gox amoo yéene doo ko wax. Mais dafa mel ne bi nga ko waxee ñëpp nangu nañ ko, parce que ñëpp a yëngu ba xam ni li nga wax nangu nañ ko. Kon mission bi yàlla na la ci yàlla jàppale ba projet yi nga am yépp yàlla na nga ko mottalee ak sago, te yàlla may la kàttan ak force ak moyen boo ko mottalee. Nga ànd koog sa bokk yu baax yi tabaarakallahu. Keroog ñoom Ablaye ñii ñi ngi ñëw naan ma meer meer, ma leen di xaxar rek. Lu muy wax rek, bu ñu tegee benn ma teg ñaar, bu ñu tegee ñaar ma teg ñett, di leen gësam, di xool seen cofeel ak seen pas-pas ci yow. Kàddu yi rafet na, yal na yàlla jàppale la, yal na yàlla taxawu la. Di ñaanal yàlla nag sunu xalifa bi, gars yi ku nekk ci tànt bi yàlla na wax ni sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wér. Gars yi wax leen ko waay, wax leen ni yàlla na ànd ak ay rakkam ak jullit yàlla yépp ñu ubbi jumaa yi Seydil Hadji Malick gi, mu fekkee ko, jiite ko, ànd kook ay wér ak ay rakkam ak jullit yépp. Li Moor wax sànq dafa ne liggéey na liggéeyu siècle, nee na fii ak 100 at, te wallaahi wax na dëgg, fii ak 100 at ku yàlla may fekke nga xool jumaa ji, amul catholique, amul ku dul jullit, amul jullit, amul étranger, amul ku mu mën a doon koo xam ni gis nga liggéey jumaa ji te sa xol seddul. Ñëpp a bëgg a daw seetaani jumaa ji, ñëpp. Ba bërki démb ambassadeur su France dafa ñëw ñu tegal ko affaire yi, mu ni ba mu juddoo ba tey moom mosul gis liggéey bu mel nii ak temps biñ ko def ci liggéey boo xam ni tey boo demee seen cathédrale ba ca Paris bañ ko yàqee, ñoom ñëpp dañoo jóg volontaire di laaj ay société ak di laaj ay boromi xaalis, ñii di indi ay 300 000 euros, 300 milliards, 300 millions d'euros di ko def ci biir ay affaire. Yow laajoo kenn, yow ak njabootu yàlla ji ngeen jóg ci temps bu gàtt bi ngeen ko def, ngeen réaliser li ngeen réaliser, te sëriñ bi du ci boole wax. Yàlla boole ko équipe bu suude, équipe bu am solo, équipe bu am njariñ, te mooy jamaatu Nur as-Sunni. Sëriñ bi ràbbu ci ràbb façon boo xam ne jël Mouhamadul Mokhtar Cissé teg ko ci kanam, boole ko ay njabootu boppam, ñoom xaaj Famara Silla, nga xam ni ñoom kenn ku ci nekk buñ la waxee ni la kii sa maam lii la ci kër gi, kii sa baay lii la woon ci kër gi, da ngay xam ni sëriñ bi li mu composé tandasuwul, dafa làmb rek daj. Tabaarakallahu, ñu liggéey ko liggéey bu sell bi ñu ko liggéey ak yéene, ànd kook xalifa bi, mu ànd kook ay rakam. Wax naa la sëñ Babacar Mansour amul benn yoon lu muy def dara ci kër gi, waxuma sax jumaa ji, ci kër gi, te wootewul. Te bala moo woote waxtaan ak rakkam sëriñ Maodo mii ndey jooram, waxtaan ak sëñ Babacar Abdou, woo ay rakkam, woo njaboot Seydi Hadj Malick, ni leen lii laa xalaat, lu ngeen ci xalaat. Ba ñu ni ba ñu validé, mu ni ah dama leen yoral rek, mais moomu ma, seen alal la. Bu ngeen nee stop, ma ni stop. Ci koo xam ni bu ko neexoon mu ni fii ngeen di jaar, ñëpp jaar fa, mais fa la mbaax yem. Yàlla boole kook ay rakk yoo xam ni duñu ko fakkastal mukk ci àdduna. Kenn ku ci nekk sa morom moo la gënal sa morom. Loolu mooy chance am. Ñun kay ñoo ci des, mais moom tabaarakallah nga am ku mel noonu nag, foog nga koy ñaanal yàlla. Tey jii àdduna bi yëpp ñu ngi daw di xool si jumaa ji pour bëgg ko. Bokk yi, ku teew ci tànt bi ci barki Seydil Hadji Malick, yàlla na yàlla faj saajo. Mor, maa ngi lay yóbbante nuyoo ci diaspora bi, képp kuy doomu dëkk bi rek.
Te di leen dollee jaal nag suñu bokk yooyu nga xam ni jóge woon nañ fi ci jógin yu metti, muy xaj ngañ bay moomu, xaj Adama Lo, ndeysaan, yal na Yàlla teeroo leen ak yërmandeem yu kawee. Li ñu yéene woon seeni waajur ak seeni njaboot yi fi des, yal na Yàlla wuutu ko ci ñoom. Yal na Yàlla sotti xéewal, indi jàmm ak dal. Ñi ngi sant waa Koskaas yi nga xam ni ñooy ndey, di sant waa action daara ji, di sant Xalifa Mbay ak garde rapproché yi, di beral cant xaaji Duudu. Xam naa ren nag yaram wee tàngoon, dafa boole yamu kii yoon yëpp daal di kii ba fa kii, moo tax ren moom macha Allah dama koo xaxar bu muy bëgg a dee nag. Waaye tabaarakallaahu, lépp loo xam ni rate woon na ko rek fay na ko ci ren. Yal na Yàlla fay la, yal na taxawaay bi yàgg. Ndaw tëb tëbinu way juróom mooy raq ndigam. Gis nga, nee naa leen kër gi ku bëgg ñu déglu la, bul wut feem, bul wut feem. Gis nga jubu bala fal boo koy wat di folliku. Boo yaakaaree ni yow la gaa yi bëgg wala yow la ñuy déglu, nax nga sa bopp. Ma bayala Tijaan Ñang dafa ni woon service su sëñ Babacar ku defa ni yaa koy doxal, bu bés baa tukkil di nga xam ni doxaloo dara. Waaw, service sëñ Babacar ku defa ni yaa koy doxal, bàyyil ba bés ba nga tukki, di nga gis keneen ku ko doxal. Jërëjëf Mbay, yal na Yàlla taxaw. Di ñaanal Yàlla xaaj Sàmm, noo koy tuddee Sàmbay, waaw, sa sëriñ ndax napp na la ba nekk fii sa sëriñ rek, mais sëriñ boo xam ne yow du la jox du la def, kooku duudu danga ko war a weddi. Saam gëmul kenn, kenn rek la gëm, mooy Fat Ndaw. Ku dul Fat Ndaw gëmul la, ñun ñëpp daf ñuy nax, di ma naxe ay nii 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 dara. Bu la waxee balaa sóoratu ni la faatoog lay nuyu, ma ne ko waaw maa ngi koy fay, xanaa ma ne ko waaw maa ngi koy fay kay baax. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay. Tabaarakallaahu, ñeme nañ leen, Yàlla na Yàlla barkeel, na Yàlla taxaw. Maa ngi ànd ak sama doomu bàjjen, sama jaam, Serigne Cheikh Tidiane Bass. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam taxawaay bi ak ànd bi Yàlla na yàgg. Ah, xanaa rek Serigne Cheikh ni ma Habib, looy def mu jig la, na nga ko defaat. Mu ni ma tax xam nga mara moom sama mara la. Bi yoon nag mara man décoré wu ma la de, Serigne Cheikh moo la décoré. Moo ni ma demal nga jëlal ma bii tey, tey maa koy jël, tey dama lay wuutu décoreel sam bopp mara. Boo demee nag moo ko décoré ñépp ba ñu xam ni gërëm naa ko, sant ko. Cheikh Bass indi. Monsieur le maire, yow yaa koy solal. Jógal. Bii nag Serigne Cheikh la.
Mbubb moome yonnen solal Cheikh, Cheikh jox Malik, Malik dem bay nopp xalifaay maami Sëriñ Habib borom min tiibi maxna.
Mbubb moome yonnen solal Cheikh,
Cheikh jox Malik, Malik dem bay nopp
xalifa Abubakar borom min tiibi maxna.
Moome yonnen solal Cheikh mi jox Malik dem bay nopp Xalifaay maami Serigne Habib borom minti.
Mais man nag, man maa wax ni sama décoration moom imam ratib laa koy jox. Joxal imam, joxal préfet, joxal maire mu décorer imam.
Kasa Zubayrul Rasul lalaay saaxiba illa kayaw biirek gën adamin shaana وصلي يا إلهي وجه دميغا أنا محمد المختار في القيام. كسا زبير الرسول لا صاحبه إلا كيا بيرك بن أدم شان وصلي يا إلهي وجه دمغا أنا محمد المختار في القيام.